Ko nga xamante ni si mos na wax Macky Sall naka su dul noonu. Pastef yoon, Pastef kenn du leen miimal.
Lu tax nga wax ko?
Dama koo xam rek.
Ah, lu tax?
Parce que li nga leen di miimal, après da ngay gisaat ni ñoom ñu ci ëpp ñoom ñoo ko def. Xam nga sànq ne Yàlla Guy Marius Sagna am na lu mu waxoon Macky Sall loo xam man du ma ci jaar.
Waaw, non, dama ne man li ma la wax kay c'est facile. Dama ne neel Guy Marius Sagna lii la wax Macky Sall. Ah non, c'est que il faut tamit.
Massar, bul ci dem, dalay damay bañ mu yóbbu la VAR.
Waaw kay, waaw, non, ab non, même man Waaw kay mais man Man moom
Dafa langaamu VARam di nopp pour nga wax mu teg VAR.
La ngaa mu def.
Man gisuma.
La nga waaw, moom am na droit ni.
Man gisuma.
Mais tamit Sérieux, Guy moo ko waxoon ah.
Si moo ko waxoon.
Waaw, non, dama ne man
Lu Guy waxoon Macky Sall yow ah Cheikh. Lu Guy waxoon Macky Sall.
Non, dama ne Cheikh, man gisuma.
Waaw, gisoo, am nga droit.
Yow mi gis, wan ma.
Am nga droit wax ni gisoo.
Waaw, moo tax ma ne la wan ma.
Mais maanaam mais dans un contexte bu ñu nekk ak Sénégal yi mu jaxasoo ci ay jamono.
Waaw.
Maanaam miimal leen ci yenn mbir yi, parfois erreur lay doon.
Waaw, xam nga yow da nga ci tànn benn mbir, benn nit ne moo saaga parce que yor nga sa vaar. D'accord, mais dam lay wax ni la boo ci génnee kenn, doone ñaar, doone ñett. Macky Sall ci bi mu fiy nekk ci réew mi, musuñu toog nga dégg benn patriote boo xamante ni dañ ne génn na baatu saaga muy dal ci kaw Macky Sall. Amadou Ba bi muy nekk ci réew mi, nekk premier ministre, kenn musta dégg fu ñu saagaa Amadou Ba. Nañu waxante dëgg te lépp ñu teg ko ci dëgg, wax ñun, parce que loolu yàggul.
Mais Sonko kenn saaga ko yow.
Waaw, xaaral, xaaral, xam nga dama ne Sonko yaa ngi gis ci internet bi ñu koy saaga, Ousmane ñu ngi koy saaga ci internet bi.
Kan moo ko saaga?
Waaye du jeex, du jeex. Da ngay gis benn waya waya jóge fële di saaga ku du ñoom sax dal Ousmane Sonko lañ gën. C'est que il faut ñu respecter nit ñi.
Tout à fait, waaw, institution dañu ko war a wormaal.
Non, mais dama ne am na yoo xam ñu ngi koy def ci réew mi, boo ko defee ci réew tubaab yi ñu jàpp la. Institution kenn du ko saaga.
Waaw, dañu ko war a wormaal, je suis d'accord.
Mais le premier ministre est-il une institution?
Ah.
Le premier ministre, est-ce que institution la?
Ah oui.
Non, il incarne les institutions, une institution.
Waaw, D'accord. Ba tey.
Waaw, mais en tant que tel, il n'est pas institution.
Ba tey kenn waru ko saaga.
Kenn waru ko wax lu ñaaw aussi.
Kenn waru ko saaga.
C'est l'image du Sénégal. Kenn waru ko saaga.
Voilà.
C'est le premier ministre du Sénégal.
Parce que Partout dans le monde, la ngay bëgg yow moo koy dem wëri ko. Jëli ko.
Tey moom bu demee, bu génnee, mooy représenter Sénégal.
Ah oui, parce que am na yoo xamante gis nga ñun, c'est que dañu war a taxaw ci benn mbir, mooy dafa am loo xamante ni man nga wax ku ne. Lu ne mën nga ko wax, wax sa ngëm-ngëm, wax sa gis-gis.
Tout à fait.
Ba mu des ci ngay wax wax ju tegginuwul. Mais nit mën nga ko crassé.
Bien sûr.
Man nga wax ak nit ki doo d'accord ak moom, nga ne ko d'accord ma ak yow. Nit mën na def loo xam waru ko def, nga ne ko li nga def tegoo ko fenn. Te aussitôt nga teg ko ci ay preuve. Mais li am ba am mooy nit kilifa kenn du wàcc war maam.
D'accord, ok.
Loolooy dëgg.
Ñu déglu li, ñu déglu li. Kilifa moom, kilifa, man je suis d'accord avec toi, je suis complètement d'accord. Kilifa kenn waru koo saaga, kenn warut a xotti war maam.
Waaw.
Ko loolu ko def dañ laa war a jàpp. Procureur da laa war a tëj, loolu mooy dëgg. Kilifa moom koo saalarnu, dañ laa war a tëj.
Waaw.
Macky Sall moo dàq fen. Macky Sall moo dàq fen, moom nii di complot Ousmane Sonko, di ko jiiñ viol bu amul.
Lii moom.
Ma ne Macky Sall moo dàq fen. Man mii ngeen di wax ne damay fen, Macky Sall moo dàq fen, di fen Ousmane Sonko, di ko jiiñ viol.
Dégg nga ñuy wax ci suuf.
Macky Sall moo dàq fen.
Mu ngi nii.
Ma ne.
Xam naa ne waa ñi wax ci suuf lu ñu wax.
Waaw, dama ne li waral moom Guy Marius Sagna mu ne Macky Sall moo dàq nangam. Xam nga du ma ci jaar man.
D'accord.
Dinaa ko wormaal parce que dafa nekkoon président Sénégal.
Tout à fait.
Génn réew mi dem na. Du tee ma war ko wormaal.
Bien sûr.
Jox ko cëram, respect ko, respecté ko. Mais dama ne lan lañu wax ba tax moom Guy mu jaar foofu? Yaa ngi dégg ay wax ci suuf.
Mais mu wax ak ñoom.
Waaw, defal ndànk rek, defal non, defal ndànk.
Mu wax ak ñoom,
Dama ne gis nga dañu téewoon réew mi à otage. À otage boobu ñu ko téewoon mooy kenn ku ci nekk gars yi Macky Sall yi fi nekkoon yaruwuñu woon, daawuñu wax dëgg. Lépp lu ñuy def ci ay tappale lañ koy def. J'ai assume ci li ma wax.
Parce que looloo amul ci réew mi. Waa ñun mënuñu toll ci benn pays. Benn président nekkoon fi, jël ay njabootam teg leen ci ginnaaw, boot leen. Njabooti jàmbur yi nga xam mooy sénégalais yi ñuy wax, nga xam ni ñoo la far, teg la fi. Nga jël ñooñu yor sariyet di leen dóor. Jëriñ ñi ànd ak yow nga teg leen teg sa ginnaaw. Fu mu am? Dama ne nan bàyyi caaxaan yi. Ousmane Sonko laa ne musul saaga Macky Sall. Lii ngay wax ni nañu wax li tax Guy Marius Sagna bi muy wax li lan moo waral wax ji. Wax bu ne dafa am lu tax.
Tout à fait.
Nit bu jëkkee jëkki wax rek am na lu tax mu wax. Xe jëkkiwul rek di wax nii ah.
Mais ñu wax la warul tax ngay saaga Macky Sall entre boobu Macky Sall donte ni Guy am na immunité parlementaire.
Waaw.
Boo defee assemblée tu es couvert, mën nga wax li nga bëgg wax, mais aussi tamit ñu teg ko ci yar, mais aussi kàddu aussi tamit xam nga ni rafetul aussi ci Guy Marius Sagna en tant que honorable député mu di ko yëkkati.
Ma ne assemblée daal. Assemblée. Lu nekk fa daan am ci jamonoy Macky Sall.
Lii kay jamonoy Macky Sall.
Waaw, dama lay wax rek, dama ne assemblée ci jamonoy Macky Sall lu nekk moo fa daan am. Xam nga tamit li ma bëgg mooy man li ma gëm nañuy wax ci réew mi. Nañuy débat ci réew mi. Lan moo manqué, lan lan war a def, état bi mën ko dégg. Loolu mooy tax réew mi jëm kanam. Gis nga yii ñuy wax nii, wallaahi xoolal jëmaliwul réew mi, parce que Macky Sall amul lenn loo xamante ni dem na, dem na. Waaw, te danoo ñaan Yàlla sax mu ñëw rendre compte justice.
Tout à fait.
Parce que loolu lañ bëgg.
Rendre justice Macky Sall.
Waaw.
Su kenn raison Macky Sall bu ñu ko jàpp li leen koy jàppee Macky Sall lu mu leen def yéen tam.
Responsabilité bépp moom la. Waxoon naa la ko fi, dama ne la responsabilité bépp Macky Sall la.
Ah.
Macky Sall moom lañ war a jëli.
D'accord.
Lii moom dama koy demander.
D'accord.
Dañ ko war a jëli.
D'accord, merci.
Waaw.
Macky Sall mooy responsabilité bi. Alors ñu doon woote